Tabarakallahu, mbokki Oustaz TV, noo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara bu baax a baax. Alhamdulillah, yegsi nañu ci dëkk bu tedd bi di tabarakallahu Madinatul Munawwara. Nanu ko doore woon ak yéen fële ca Sénégal, jaar Dubaay ba yegsi fii ci Madinatul Munawwara. Alhamdulilah, ujaaji ñu ci bari ñu ngi ci buntu aéroport bi. Ñu ngi taxawoon nag imaam Alioune Sy, di borom xam-xam, bokk ci ñennat ci ñi nga xam ne nii ñoo ànd ak ujaaji tabaarakallahu ci alxayriya ak agence yi nga xam ne nii yëpp ñoom la ñu àndal. Imaam, yaa ngi ak waa Oustaz TV, ñi ngi ci dëkk bu tedd bi, Madinatul Munawwara. Lan ngay dalalee ganu Yàlla yi?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Li nga wax dëgg la, ñu ngi ci dëkk bi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko tuddee al madinatul munawwara bi nuuri sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax laata mu fi ñëw amoon na yeneen tur yu mu tuddoon. Tur bi mujjee woon tudd mooy Yasrib, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam tuddee ko Madina. Gan yaa ngi agsi fii, ñu teeroo leen duyufu rahman. Duyufu rahman nag doy na sag, doy na tiitar, te mooy gani Yàlla yi. Gani Yàlla yi nag, nitu Yàlla yi ñoo leen di teeru ba yóbbu leen ci sang-sang yi di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent baa ngi ñuy xeen ndax ujaaju sonn nan, mais yaa ngi gis ñu ngi reer, ñu ngi naan Madina, di dugg ci kaar yi.
Ndeysaan.
Yal nañ fa àgg ak jàmm, incha Allah.
Amiin, incha Allah. Mu mel ne danañu àndaat incha Allah ci biir Médine ak tamit ca Màkka, incha Allah.
Barakallah fiik.
Jërëjëf, kooku mooy imaam Alioune Sy, tabaarakallahu, ànd ak délégation moom itamit ci biir regroupement bi nga xam ne nii agence yu bare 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 ñoo ci nekk. Su ko defee kon, alhamdulilah, yegsi nañ ci dëkk bu tedd bi, di dëkk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di dëkk sahabatul kiram, di dëkk bi nga xam ne nii ku nekk ñëw na ci dëkk bi. Wallaay ndeysaan, ku nekk ñëw na ci dëkk bi, ku nekk ñëw na ci dëkk bi. Fii la Jibril daan baagante. Waaw, fii la Jibril daan baagante. Incha Allah, fii ci biir aéroport bi la ñu nekk, waaye buñ duggaatee ba ci biir dëkk bi, danañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni bërëb ak ya nga xam ne ni yëpp moo fa nekk. Di leen wax rek ngeen wéy di abonné, duñu topp fii ci Oustaz TV, Muntazam Voyage, Al Khayriya ak groupement bi nga xam ne nii yëpp tabaarakallahu la ñu àndal. Lépp lu nu fi def bu ci Yàlla àndee ci ay ziyaara ak bërëb yi ñu dem fii ci biir dëkk bi di Madinatul Munawara ba Màkkatal Mukarram, dara du leen ci ump, incha Allah. Ngeen abonné ci Oustaz TV ci YouTube bi. Bu ngeen demee def Oustaz TV officiel, incha Allah lépp luy vidéo da ngeen ko mën a topp foofu noonu le bu ci Yàlla àndee. Jërë ngeen jëf, seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tabarakallah, mbokk yi, dëkk baa ngoog, Madinatul Munawara ngoog, ujaaj yaa ngoog, tabarakallahu, ñu ngi nii di taxaw di bëgg a jël seeni bus, incha Allah. Ñu ngi nii ci buntu aéroport bi, ñu wan leen lennat ci aéroport bi. Fii mooy aéroport Médine. Képp kuy dugg ci dëkk bi, rawatina ñi nga xam ne ñooy jugee ko Sénégal, ñëpp fii la ñuy wàcc. Tabarakallahu, gis ngeen taxi yi nii taxaw, gis ngeen ujaaj yaa ngi nii taxaw di waaj a jël seeni bus, incha Allah. Ba tey gis ngeen ujaaj yaa ngi noonu di dugg ci bus yi, di ay bus yu séddalikoo yoo xam ne ñi ngi taxaw nii di xaar tabarakallahu ujaaj yi. Di ñaan Yàlla dëkk bi Yàlla bu mu ump benn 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 jullit, incha Allah. Kon ba ca kanam ak jàmm ci yeneeni bërëb, incha Allahu taala. Am ñu ne leen yéeg leen ci biis yi, ngeen ñëw dugg ci biis, te yéen ñi leen dugal ci biis yi àndu leen ak ñoom, mais da ngeen a ñëw rek fekk leen ci dëkk bi. Jël leen leçon boobu fii ba Màkka ba ngeen dellu Sénégal. Ñi ngeen àndal fekk waxuñ leen dugg leen ci biis, wala ngeen gis fa ku leen xam, ku ngeen xam, bu leen dugg. Loolu ngeen mokkal ko, moo leen di dimbalee, ndax dëkk bii ñu ne ak fa ñu jëm xam nañu ni ñu bindoo. Ku ci nekk dana ñëw jël responsabilité am ne la defal nangam, forcé la pour nga dem. Gis nga léegi biñ nee ci biir aéroport bi, am na ku ñëw ne leen génn leen. Léegi boo toppee ndigalam génn te xamoo foo jëm, mën nga réer. Bala nga génn wala ngay dugg ci biis, bàyyil ba gis ko koo xam.
Tey heure bi waroon na fekk ñu départ bu yàgg, waaye la ñu fi téye mooy jaxasoo bi am na. Su ko defee loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Aj lu yomb la, waaye lu jafe la. Lu yomb la mooy toppal rek, xoolal ki la jiite wala ñi nga àndal defandoo. Yonent bi sax jàngal nañu ko, sallallahu alayhi wa sallam, danañu till bëy bi muy lekk mooy bëy bi beru, waaye bëy bi nekk ci biir mbooloo till du ko lekk. Yal nañu Yàlla nangul. Yegg si ngeen ci dëkk bi nga xam ne nii kuy ku baax bëgg na fee teg tànkam. Alhamdulilah, yegg si nañ fi. Waa borom stress bi nee na stress bi jeex na, Yàlla gën a jeex. Yàlla Yàlla nangul nu ñun ñëpp. Yàlla nañu ni ñu duggee nii, Yàlla nañu duggaat ci biis di war a delluwaat Sénégal, incha Allah. Kenn bañ a manqué. Ñu amee fi yiwu baree bari, ànd ak wér-gu-yaram ak mucc, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum. Alhamdulilah, yegg si nañu ci hôtel bi nii ak jàmm. Ujaaj yaa ngi nii di wàcc, tabaarakallahu. Ñu ngi fii ci Madinatul Munawara, fu soriwul dara xaram bi fi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tëdd. Gis ngeen ujaaj yaa ngi noonu, tabaarakallahu, di wàcc ak xaaja yi. Njaayeen bi, njaayeen bi ñu ngi ziar. Njaayeen bi ñu ngi ziar. Tabaaraka Rahman, tabaarakallah. Waa Muntasam Voyage ngi noonu. Hôtel bi la ñu dal muy Funduq Sajjal Madina, tabaarakallahu. Jërë ngeen jëf, ba yi ci topp incha Allah ak jàmm. Jóge nañu Sénégal, jaar Dubaay, yegg nañu Madinatu Munawara. Jóge nañu ci aéroport bi, tabaarakallahu, yegg si nañu. Ñu ngi nii di wàcce bagage yi ngir dugg ci hôtel bi nga xam ne fi la Muntazam Voyage dalal ay ujaajam, ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci regroupement bi, ku ci nekk ak say ujaaj ak hôtel bi mu dal, tabaarakallahu. Jërë ngeen jëf, ba yi ci topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.